Naa ñëpp fi laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu café nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ca dëgg-dëgg waa ji li day ku doy waar ba doy waar jeex, nit du ko gën a doy waar ci réew mi. Xoolal li mu def laa wax. Moom day ma nga fekk baax ca Mbuur. La mu def moo di dem takk ki nga xamante ni moo di sërub exam maara day taali ba noppi nag daal di jël li nga xam ne moo di ay vidéo ak ay photo yoo xamante ni exam ba daanaka dungu la ci def, mu daal di ko publier. Terminus de lay fii la bët yam laa la wax. Waa ji ci jëmi boppam takk ki nga xamante ni moo di sërub exam ba noppi publier ay vidéo am. Ñun Sénégal la ñu nekkam fu mu mën a doon, réew mi day wóoratul. Da ngay seet rek ni ñu def suñu naataango bi di ab journaliste ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi ne moom day dees ko wulee wulee wulli ba mu nooy nepp bees koy toggalum xawar. Les ko yëgle kaay ne ma kenn dóoru ko lu dul ñooñu ki nga xamante ni moo di maire bii di Serigne Mboup ñoo ko jàpp laa la wax, wulli ko wulee wulli ba di ko bërëng. Moom journaliste bay wuyoo ci turu Moussa Fall di correspondant Dakar Actu ca Kaolack ndangaan day wulli nañu. Ah, fii de la réew mi toll. Ma ni réew mi wóoratul. Waaye yow da ngay seet lii rek li nga xamante ni moom moo xewati ci askanu sunu gaal. Ma ni gaañi laa la wax, jàppati nan dorog bi yoon nag, jàppewul ko ci jéeri gi, ñu ngi ko jàppe ci géej gi. Te dëgg-dëgg mbir mu yéeme te doy waar laa lay tegal nii. Est-ce que yëglekaay gi ne ñi leen intercepté du ñenn ñu dul waa marine? Ñoom ci seen jëmi bopp de buñ leen bawoon ñu àgg ca poorum Dakar ba jàpp leen ca digg géej ga ci jamono ji nga xamante ni ña ngay jël dorog ba di ko sotti ci geneenuk bato. Ñenn ca ñota jàpp nag, yëglekaay gi ne juróom ñaar lañu. Am na ci ay italien, am na ci ay gambien ñu dëkk Nigéria. Te dëgg-dëgg mbir mi yéeme te doy waar. Tribune yëglekaay ni moom li ko yéem te jaaxal ko moo di ëllëgu Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Moom kat nee naa tiit la ko tiital du leen lu dul politique ak judiciaire ci réew mi askanu sunu gaal mi lee, rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Moom kay tiital ko dëgg lanu def. Te dëgg-dëgg mbir mi dara da cee léeragu te kat bu nu wàttuwul njéeg njombe mën na caa am. Di la jooyloo si te ni waay waay dimbali leen nu rek ba gaañ ñi jeunesse bu leen génn di xeex si tànga naa man day sama gox laa am, sama koñ laa am, fexe leen ba bu fi kenn jaar, génn loo ma kenn, xeex loo ma kenn. Yëgle kaay gi ne li leer ba leer moo ña nga xamante ni ñoo di chauffeur yi lànkoon ni duñu xëy tëdd ca seeni kër day génn nañu, jël nañu caabi, yéeg nañ seeni wata. Yëgle kaay gi ne jox nanu, accéléré nañu, téye nañu seeni baar, fa séenee jaar ci li nga xamante ni moo di xàll wi. Yëgle kaay gi ne dem dëkk ak dëkk. Ci gàttal ñoom transporteurs yi day dakkal nañu li nga xamante ni moo di gerew gi noon amal. Yëgle kaay gi ne Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér, bokk ci ñi nga xamante ni ñoo àddu ba chauffeur yi daal di yolamal bàyyi seen loxo, delluwaat ci baar yi, dakkal gerew ba. Jafe-jafe ak taga téeme gi nga xamante ni moom la dem ngeeg dikk gi amoon ci réew mi askanu sunu gaal, Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir Alerte Quotidien yëgle kaay ne décanté na situation ba. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma ginnaaw audience ki nga xamante ni moo di xalif général kullu muuri te dëgg-dëgg woote Poroxaan bi suspendre na, aj na li nga xamante ni moo di gerew gi. Revue de presse du jour ko xamle. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma moo ca Casamance nag am na fa soldat bu ñu faat, am ca benn jeune boo xamante dañ ko enlevé nëbb ko. Ca dëgg-dëgg jàmm war na faa mën a dellu si. Ma ne jàmm ja dàkk na te dootul dellu si ci diggante Mimi Touré ak APR. Yëgle kaay gi ne Mimi Touré day tegg nañu li nga xamante ni moo di ndombal tànkam, député ga mu doonoon ca assemblée doonatu ko. Enquête yëgle kaay ne ma moom koy Aminata Touré nekkatulub député ginnaaw njàmbaar teg ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar ñi leen dimbali, jàppale leen, sotle leen, du ñenn ñu dul waa Wàllu. Da ngay seet lii rek, Macky nga koy gën a woon ginnaaw moom Aminata Touré, Ablaye Wade nga koy gën a woon ginnaaw moom Aminata Touré. Aminata Touré nga taxaw fiituk musóoram gën a tagalu naa bu ma ñépp wàccoon bu demoon ba garab gi fàq suuf si jalaañoo. Dëgg-dëgg ma ngay accélérer la cadence ba say buti di jalaañoo du tee ma taxaw xeex laa la wax, combat contre li nga xamante ni moom moo di troisième mandat. Waay waay duma ko nangu te du amee ci mim réew. Laas yëgle kaay ne ma PDS jël na revanche am ci ki nga xam ne moo di Mimi Touré. Walfadjri Quotidien yëgle kaay dikk ak ñun xaatim lu yaato yaatu ci ana nan la Bennoo ak Wàllu liquider Mimi Touré, dàq ko ca biti. Mimi Touré nga taxaw naan waay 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 loolu du tax ma reculer yoota, du ma bouger ba nëgë ni damay taxaw xeex laa la wax. Walfadjri ni li ma gis ni de lii ci li xeeñ laa la wax moo di Macky Sall ci jëmi boppam ma nga ca ay tànki Wàllu bi le jour nga naan ah ak lu mën a xew daal saison Mimi Touré moom yëkkati nañ ko ca assemblée, sànni ko ca biti. Aminata Touré mi nga xamante ne yëgle kaay gi ne doon nañ ko cité ci rapport Bliss bi le, ndax dinañ ko livrer justice am déet? Lu ci am ba des daal doy na waar. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma Bennoo day bu doon combat la digganteem ak Mimi, fi mu toll ni tambe moo jël coupe ba. Bennoo obtient la tête de Mimi. Waay waay rindee nañu ko ginnaaw laa wax, dootul taxaw ca assemblée di wax. Observateur yëgle kaay ne ma moom kay ca biir assemblée Mimi Touré démaquillé nañ ko fa ginnaaw ba mu démaquillé boppam ni bokkatul ci Macky Sall. Ëllëgu politique Mimi Touré ana naka lay demee ak position ci biir opposition? Alerte quotidien yëgle kaay ne ma Macky kay kéeti na Mimi Touré, dagg na bopp ba fa nopp ya. Article 60 ba yëgle kaay gi ne dàqalu na Mimi Touré. Fi mu toll nii Touré, Aminata Touré ka koy remplacer kooko Aïda Sougou lay wuyoo. Te dëgg-dëgg yëgle kaay gi ne Mimi Touré ci jëmi boppam moo war a ne démissionné comme ni ko Macky Sall defee woon 2008, benn yoon ak huit fois laa ci yemale. Les Échos yëgle kaay ne Amadou Ba yëkkati ay kàddoom ne amul benn yoon kuy menacer li nga xamante ni moom moo di état mbaa di menacer askan wi, xañ leen jàmmi réew mi. Ak lu mën a xew ñun dey dinañu taxaw temm ci fexe ba réew mi am jàmm. Ku ko nar a xañ jàmm ñu Ñu xañ la ko. Ay waay, jàmm ak salaam dellu si na ci ki nga xamante ni moo di Sadio Mané. Yëgle kaay gi ne amaat na ay formam, commencé waat nay entraînement am ginnaaw 76 jours yoo xamante ni moom Sadio Mané ñàkk na ko disponible ca Bayern na dikkaat na taxaw ni surtout laa wax fa séenee xiiru moom ñaancoo. Gaynde gi noppi na ngir wane boppam. Gaynde ya war a wane seen bopp seen diggante ak Mauritanie. Yëgle kaay gi ne ci quart de finale gi du ñenn ñu dul gayndey Papa Thiaw yi. Yëgle kaay gi ne ñoom day waa Mauritanie la ñu war a am quart de finale. Gris Bordeaux le grand perdant. Tribune Sport yëgle kaay ko wax, ndax kat bu wattuwul Siteu ak Lac ñooy laale, Boy Niang ak Modou Lo laale. Te kat ne Ama Baldé na xaar lu mu dee dee 4 weer ngir nu mën a bëri. Ah Gris, ah baax na, xëcc de bu daggul dëkk te jant moom raam raam so sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaan nañ leen bu baax a baax a baax. Jël leen kaasu café yi ñu guux naan. Kaawteef bi, buntu néegu kaawteef bi dañ koy ubbi, dañ koy ubbi, dañ ciy wax. Lii moom mënuñu cee ñàkk bañ a wax. Waaye yéen, waa ji, est-ce que nit la? Ah, takk sëru exam, ah ba noppi jël ay photo exam partagé ay vidéo am part. Waaye léegi daal réew mi moom trahison fi xew. Ah, dégg ngeen bu yàggul dara ñu ne Moustapha Naam ak gone gi mu nekkaloon nekk nañu 8 ans, mu ba ko fi dem takki keneen. Ah, su Moustapha Naam defee noonu, Fall Damel def noonu, keneen ak keneen def noonu, léegi jigéen ñi kan la ñuy wóolooti? Waaye kii nag da cee raw ca Mbuur, kii da cee raw. Sa sërub ex, sa ex yow ngay takk, takki woo keneen, bàyyi woo. Ah waaye lii nag moom mënta ne. Xanaa waajur yi maye lii xamul woon ni ñaari gone yi am na nekkoon nanu ca. Ah waaye yéen sikki sœur bi moom tamit li mu defub sœuram moom it, ah war naa jël ex copain sœuram. Waaye yéen ñun ci ban pays la nu ne? Ndax fii Sénégal la. Démb de am na ku ne ma waaru ndax ñun am nañu yoon jël li nu fa am te daw. Ah man kat damaa jommi. Ah man ba baax na, ba baax na. Ku yóbbu jël li nga am ni njël mit de. Waaye kon bu boobaa da ngay doonub ragal mbaa nga doonub defee. Ah nanu toog rek coaché ko, coaché ko. Waaw, nanu toog rek coaché ko. Waaw, waaye gis nga nee na ma waa ku bëgg a jot wàllam ci réew mi nu muy def, ndax dem jot na. Mamor Cissé moo ma ko wax. Ay waay, Mamor dafa waaru, dafa yéemu. Ah ah waaw, baax na. Yow takki woo kenn gudul sa ex coro ba noppi jël ay vidéo di partagé. Yow ay vidéo yi jàmbur loo ciy partagé? Xanaa bëggoo ko ndaw si bokk. Waaye yéen ñun ci man réew la nu ne. Ah lii de xel xalaat, xel mosu koo xalaat. Bu njëkkoon ab koñ boo fa amee coro amatoo droit am fa beneen coro. Bu njëkkoon ab koñ laa la wax de, waxuma la dëkk, ab koñ, waxuma la kër de, waxuma la famille, ab koñ boo ca amee coro amatoo droit amaat fa keneen bu njëkkoon. Waaye xam nga ni léegi nit day doxaan mag, bàyyi ko jël rak, bàyyi ko jël jarbaat, bàyyi ko jël cousine, bàyyi ko jël kii, jël kaa. Ñun on est dans quel pays? Góor ñi régler leen. Ah baax na. Mame Mor Cissé, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Pablo, maa ngi lay bëggee. Ah ñi commenté faaw ma lim leen nag, moo tax muy bëgg yéen ñëpp ngeen di commenté. Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Youssou ñu ngi également, Cheikh Oumar Diop nuyu, Mor Seck également, Diagne distribution, sama xarit Asta Diagne maa ngi koy nuyu. Nee na macha Allah Thiès Info, Fall Damel ca kaw ca kanam ci lu baax. Merci beaucoup. Aji xarit dara maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aboubacar Dabo kenn la ci man, bégg naa ko, jox ko wàcc waayam. Sooda Mbodj maa ngi lay bégg ji bi baax noo def. Dame Kunta également, Pullo Ndumbe maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Lo ñàng lay sama xarit la, maa ngi koy bégg bu baax a baax, di bégg képp koo xamante ni rek bàyyi nga ma xel. Yéen ñi commenté ñëpp, Aminar Mbacke Ndiaye maa ngi koy bégg bu baax a baax a baax, di wax ne mbaa ñaanal nga ñu, siyaar nañu la, di siyaar Aïcha Ndom également, siyaar fa femme strict sanitaire bu Sam Ndiaye ak képp ku ñuy teewlu ci réew mi, ca Pirum Ndëri, ca Gosaas. Waa génération Kóllëre nag tey am nañ événement bu rëy ci Pirum Ndëri. Maa ngi leen di siyaar baax a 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 baax, di siyaar képp ku fa ne ca Pirum Ndëri, waa Gosaas, Kaolack, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa réew ma, waa bitim réew. Jërë ngeen jëf, ba subaa jàmm.